Yonen ba neewul baasi mi mara ana soppay rasulillah kañi ne leen ni waajange ci sopp rasulillah, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, xayrul anbiya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ci ndigalu Cheikh Mouhamed Mal'ayn, ci ndigalu waa kër Cheikh Al Khalifa uldu Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, mbokku julit yi, mbokku taalibe yi, soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, bis ba dellu si na, bis ba ñëwati na, muy bisu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ki koy amal di El Hadj Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye Nabien, xaritu mbooleem kuy nit ku baax, xaritu xalifa général yi, taalibe Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, surtout maam Cheikh Yérim Ndumbaan bi woote na samedi 14 mars 2020 ci xaar Yàlla front de terre, ca fa mu daan amee, muy tàkkusaanu Seydina Muhammad. Bàyyi wunu képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Le 14 mars, anniversaire u Xaadim Jaañ, jàmbaaru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ciy woo kilifa diine yi, di ci woo kilifa aada yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bis baa ngoogu di seen bisu bopp, bisu sant Yàlla, bisu delloo Yàlla njukkal, bisu màggal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ki koy woote kan la? Nit ku baax ki, El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien. Nabien mi nga xamante ni ku muy fanaanul ci sa tant, yendu na ci sa tant. Kooku nag moo woo jullit ñi, moo woo umma Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam fii ci xaar Yàlla la 14 mars. Képp ku yëg ni am nga cër ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, na nga xam ni sa bisa ngoog la 14 mars lay doon, insha Allahu taala. Dinañ ci wàcce ay kaamil ngir ñaan Yàlla def jàmm Sénégal ak réew yi ko wër. Waaye bu nu jógee ci loolu, dinañu def ay zikkar. Bu nu jógee ci loolu, dalal gan yi, tatagal leen. Bu nu jógee ci loolu, ñu ngi woo képp kuy jullit ngir mu ñëw ci biir tant bi. Ñaan nanu Yàlla 19 heures mu fekk ñépp ci biir baas ba, samedi le 14 mars, insha Allahu taala. Moo ñan ñooy way guddi ga? Mu ni képp kuy tàgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ la bàyyi ci anniversaire u Khadim Diagne bi. Kan mooy waxtaan guddi ga? Ñu ni El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien ci boppam mooy waxtaan guddi ga. Ñu ngi ciy woo fondation Kër Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ko jaare ci Mamadou Abdoulaye Thiam, président bi. Waaye bàyyi wunu njabootu kër Cheikh na Cheikh Saadu Abi, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadilul Mamin. Samedi le 14 mars ca xaar Yàlla ak El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien. Rendez-vous baa ngoog, bu ko kenn tardé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
من قبلي في ليلة الإسراء علم من العلوم الباطنة سرا به عالم كل